Ayca ayca, noo di jamais vu, jamais vu, barke Alxuraan. Sama gars yi, ki nga xamante si moo di Moustapha Diop def na ay révélation yu ama am solo ci discours bi nga xamante si ni Seydina Ousmane Sonko def na ko fële ci Assemblée nationale, surtout ci li nga xamante si moo di wàllum homosexualité. Gars yi, dama leen di tegal vidéo bi ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen di comprendre, ndax ki nga xamante si moo di Ousmane Sonko nee na képp koo xamante si ni dañ laa jàpp ci li nga xamante si moo di wàllum homosexualité, da ngay tëdd li nga xamante si moo di 5 ans de prison wala 10 ans. Te képp koo xamante si ni dañ laa jàpp ci wàllum homosexualité, ngay seq li nga xamante si moo di mineur, muy xale, di nga tëdd li nga xamante si ni moo di lu minimum, di nga tëdd li nga xamante si moo di 10 ans prison. Barke Alxuraan. Gars yi, ki nga xamante si moo di Ousmane Sonko moom moo ko wax. Gars yi, dama leen di tegal vidéo bi ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen di comprendre, ndax ki nga xamante si moo di Moustapha Diop décortiqué na ci ay points yu ama am solo. Gars yi, nañ dem teewlu ki nga xamante si moo di Moustapha Diop. Bu leen fàttee partager vidéo bi, ngeen mayal ma Seydina Ousmane Sonko ay cœur ci commentaire yi. Ay ca.
Borom ñaari tur yi. Moom premier ministre Ousmane Sonko andi na si ay leeral, ndax moom tamit leeral yi mu joxe foofu tamit doy na la.
Nee naa la, naa la démontrer lu tax ma jàpp ne Ousmane Sonko dafa am fit, dafa am fulla. Lu tax ma ne dafa am fit? Mooy àdduna bii ñu toll, ñëpp xam nañ ne mbirum góor jigéen ci suñu état yi yu néew doole yi, ku ko ci bëgg a laal, nii ngay def.
Da nga koy cof.
Da nga koy cof. Pourquoi? Parce que boo ko laalee, man gëm naa ne sax régime yi précédé régime bi, muy bu Macky Sall, man gëm naa ne gëmoon nañ ñoom, man loolu laa gëm que ni ñoom gëmoon nañ ne dañoo war a xeex am góor jigéen ci réew mi, parce que muy ñoom Abdou Mbow ñii, ñoom Aïssata Tall Sall, Macky Sall ak ñeneen, mais ay doomi Sénégal lañ, ay doomi jullit lañ, raw yaroo ay doomi jullit ak chrétien ak yeneen, du juddu ci réew mi, bokk suñu société bi, xam nañ ne loolu baaxul. Mais malheureusement dafa am ci régime du Sénégal kese, en Afrique, ñoo xam ne dañoo topp tubaab bi, ñu formaté leen de telle sorte que à chaque fois dañ naan yii nangam bu ñu ko defee, après y aura des sanctions, bailleurs de fonds yi dañuy daw, les lobby gays dañoo am doole, dana def nangam, danañ def nangam. Ça m'a amusé. Ci suba damay xool Cameroun. Est-ce que Cameroun, ku fa jàpp ci affaire góor jigéen, 5 ans la lay tëj. Am na benn Marocain boo xam ne góor jigéen la wala jigéen góor, xam nu ñu koy waxee, dafa jóge Maroc dem demander asile États-Unis, Trump bañal ko ko. Xam nga Trump temps yi day ramasse gars yi di ñu indi Afrique. Kooku moom xam fa lañ ko yóbbu? Cameroun. Léegi le problème mooy les gens ils disent: mais Cameroun nga ko yóbbu, foofu homosexualité dafa illégal, te bu ñu ko ci jàppee 5 ans la lay tëj, te bu delloo Maroc, c'est la même chose. Donc réew yi nga xam ne ñi ngi teg ay daan contre loolu bari na ci, bari na ci Afrique, mais dafa ci am réew yoo xam ne, surtout ñi nga xam ne malheureusement tubaab bi ñu leen formaté, dañoo def seen bopp que ni non, dans ce monde là il faut donner une bonne image du Sénégal. Une bonne image du Sénégal mooy comme li Macky Sall waxoon ITV là, iTélé, mooy non, de toute façon ils n'ont pas de problème au Sénégal, et cetera, et cetera, et cetera, pour que tubaab bi xam ne ñun kat on les protège. On ne les protège pas. Et loolu loo tax ma ne Ousmane Sonko dafa am fit ci li mu wax, parce que il dit clairement que ni malgré la situation, parce que situation pays bi ñëpp xam nañ ko, c'est une situation financière difficile. Am na ñoo xam ne tey bu ñu déggee ne ña ngay xeex am góor jigéen Sénégal, moom duur ñu leen jox seen xaalis. Foofu la peuple yu amee solo, te Ousmane Sonko l'a dit. Mais le fait de prendre sur lui la responsabilité de dire: c'est le premier projet de loi que je porte moi-même, Ousmane Sonko le dit. Le premier projet de loi bi Ousmane Sonko portel moom ci boppam mooy le projet de loi bi xeex mbirum góor jigéen. Sukkandiku ko fan ci li nga xam ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ko defar ak wax naa la fii ne la man li ma gëm mooy mbirum góor jigéen dañ ko war a criminaliser ci réewum Sénégal. Mais ça fait Sénégal, il faut ñu nangu un débat avec sérénité, un débat avec technicité, un débat avec ay borom xam-xam. Yow mën ngaa toog nga ne dañ ko war a criminaliser, man ma toog ma ne dañ ko war a criminaliser, waa Ànd Sàmm Jikko Yi toog ne dañ ko war a criminaliser, keneen toog, keneen toog. Mais ñun, yow doo expert, man du ma expert, Imam Babacar Sylla du expert, Makhtar Sarr du expert, Adama Boub du expert, Babacar Boub du expert. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy expert ci nu ñuy bindee loi ak nu ñu koy defaree. Mais yow da ngay am sa yéene, nga dem ne ñooñu: man kat lii mooy sama yéene. Ñooñu bu ñu xoolee ne la: ah, bëgg ngeen criminaliser, mais bu ngeen criminaliser, résultat yi ngeen bëgg du ngeen ko am. Su boobaa nooy def? Da nga naan non, comme man criminaliser laa bëgg rek, criminaliser lu ma am jël. Mais réew du doxe noonu. Réew da ngay dox sur li nga xam ne moo lay jox résultat. Lay jox résultat mooy man nga am ay daan te du tudd crime, parce que la difficulté avec crime, boo ko tuddee crime, mooy li Pape Moussa wax keroog. Mooy tey mën nga jàpp, tey bu fekkoon dañu ko criminaliser, ñii ñu jàpp nii, mais mën nañoo toog 10 at kaso wala leneen, seen du gars yi duñ jublu seeni mbir. Kenn du leen àtte, fa la leen di bàyyi. Tu penses que loolu baax na ci réew mi, baax na ci suñu kaso yi? Ah non, il faut nga def loo xam ne boo leen jàppee di nga leen mën a àtte, teg leen di daan, on passe à autre chose. Et loolu li koy maye mooy rester dans le cadre délictuel. Et le projet de loi dit Modifier article 319 bi nga xam ne moom mooy condamné loolu. Et ma jàpp ne li ma mës a dégg ci waa And Sàmm Jikko Yi dégg dama njort que ne ñoom bu ñu déggee lii mën na dalal seen xel. Dama ko njort nag, xaw ma qu'est-ce qu'ils vont dire après. Mooy on te dit léegi kuñ ci jàpp entre 5 ans ba 10 ans. 5 ans moo gën a néew ci lu la mën a tëj ba 10 ans. Déjà, Safiatou, ce que la gendarmerie est en train de faire, mais li mu koy defee, c'est sur la base des lois qui existent. C'est pas simplement li bu ko gendarmerie mënee, c'est parce que amul benn loxo bu ko tiim naan ko bàyyil. Donc su fekkee dañu durcir les peines, ne la kuñ ci jàpp da nga tëdd 5 ba 10 ans, man je dis c'est très bien. Ba pare ñu ne danañ ci teg daan 2 millions à 10 millions buñ la ci jàppee. Mais ba pare, xaw ma ba xam déglu nga ko, ñu ne képp kuñ ci jàpp fekk na yow mineur nga ko def, mineur nga ko séqal, su boobaa gën gaa néew 10 at. Max la lay door. Max mooy gën gaa néew 10 at, parce que dañ ne 5 ba 10 ans, max bi mooy 10 at dañ la koy dóor. Ba pare yokk ci leneen. Ousmane Sonko wax ne dañ ko verrouiller de telle sorte que, en tout cas boog dañ ko bëgg a verrouiller parce que voté guñ ko, dañ ko verrouiller de telle sorte que juge bi amu ci benn pexe, c'est-à-dire que mënul def lu teg daan. Mais loolu c'est un pas de géant même dans la lutte contre ça. Man loolu laa jàpp. Beneen bi ñu ne définir dëgg-dëgg lan mooy acte contre nature, parce que loolu bokk na ci li waa And Sàmm Jikko Yi doon kaas. Ñu ne léegi li ñu wax mu leer ci bopp ñëpp ñu koy dégg mooy góor ak góor bu ñu jàpp ñuy sëy, jigéen ak jigéen bu ñu jàpp ñuy sëy, wala ku ñu fekk ngay sëy ak am xar wala am fas wala am mbaam, wala ku fekk ab néew ngay def ak moom yooyu, loolu mooy acte contre nature. Mu leer ci bopp ñëpp, ñëpp xam ko. Kuñ ci jàpp 5 ans ba 10 ans, su fekkee ni ki nga ko séqal, nu ñu koy waxee sax, mineur la, 10 ans gën ngaa ndaw. Mieux, Safiatou, le financement et l'apologie. Mais ñëpp xam nañ ne liy xew suñu réew mi, c'est parce que y a de l'argent derrière. Lii xew nii, du ma ne l'argent explique tout, mais y a de l'argent derrière, y a des lobbies qui financent. Ab tubaab nekkul ca France di financer ay nit fii ñu yàkkataan suñu xale yi, di ko filmer, di ko yónnee. Ce financement là, la loi da koy condamné. Ba pare condamné loo xam ne man amal na ma solo lool, te yaakaar naa ne dinañ ko expliquer suñu ji, enfin nañ ma baal, wax dëgg Yàlla, dañ ko expliquer suñu jigéen yi ba mu leer seen bopp. Mooy li ñuy tuddee apologie, mooy toog di dooleel góor jigéen, di ko laay valak, di ko tagg ak di ko nangam ak nangam. Yooyu dafa bokk ci li loi bi nar a xeex. Et loolu mooy ce que les Sénégalais avaient demandé. Maintenant, mu tudd crime ak mu tudd day délit, man le plus important mooy durcir les sanctions. Mais durcir les sanctions après doy, il va falloir que ñu investir ci éduquer la population, éduquer suñu xale yi pour que ñu xam ne lii lu bon la, Alxuraan tere na ko, Bible tere na ko, leen tere na ko, et du mas a baax ci àdduna. Sëñ Abdou Lahad Mbacke moo doon wax ne lu bon su ñëpp àndoon di ko def it du baax.
Du baax.
Et loolu il faut que ñu koy fàttali suñu xale yi, parce que loi pour sanctionner rek du doy.
Et maintenant, que dire d'Ousmane Sonko qui dénonce également le traitement médiatique accordé à cette affaire?
Safi, Ousmane Sonko loolu da ko waroon a teel a wax. Pour man da koo yeex a wax. Pourquoi ma jàpp ne da koo yeex a wax? Safietou, ay année année ngi nii, bu ñu jàppee nit ci dara, balaa garde à vue baa jeex, lépp ngi ci mbedd mi, lépp ngi ci presse bi. Man pour man, y a des journalistes yoo xam ne dañu spécialisé wu ci loolu, et c'est leur mérite de pouvoir avoir ces sources là, de pouvoir faire ces enquêtes là pour accéder à certaines informations. Mais ces journalistes là, bëgguma tudd turu kenn, c'est des gens yoo xam ne ils sont suffisamment bien formés, ils connaissent tellement leur métier que xam nañ qu'est-ce qui doit être accessible au public ou pas. Mais léegi su fekkee ne daf cee yokk ñoo xam ne dañu tudde seen bopp ay chroniqueurs, yokk ci ay Moustapha Diop yoo xam ne ay journalistes lañ mais matuñu ko, yokk ci ay liveurs ak yeneen ak yeneen, nga xam ne ñoom bu ñu xëyee suba lu ñu xam ak lu ñu xamul lépp la ñuy wax. Benn waaye nee na ma dañuy wax ci yow ba nga naan: "Mais est-ce que kii c'est moi?" Mais loolu ça devient dangereux. Et loolu pour man Ousmane Sonko a raison d'interpeller le procureur. Beneen bi mooy, Safiatou, gis nga ñi nga xam ne ñoom lañu jàpp, wax dëgg Yàlla, tooñ nañ société bi lool, tooñ nañ suñu njaboot yi lool. Kenn mën leen a défendre parce que yor ab feebar di ko séddale ay nit, gisuma nu ko nit mën a défendre. Mais bu ñu fàtte mukk ne, bu ñu fàtte mukk, Safiatou, que ni ñooñu lu ñu leen mere mere, lu ñu leen bëgg a fa, lu ñu bëgg a fayu bëgg a fayu, ces gens là ci ay njaboot la ñu jógee. Dañu am ay jabar ñoo xam ne elles n'ont rien demandé, elles ne sont responsables de rien. Dañu am li ma ci gën a métti, dañu am ay doom, ay doom yoo xam ne ils n'ont pas choisi leurs parents, ils demandé wuñu dara, ñoo xam ne sax c'est des mineurs, xamuñu dara. Ba pare boole ci ak, Safiatou, ñuy dund ay ci jamono boo xam ne yow amoon nga chance boobu, man am naa chance boobu. Ñun ba ñuy nekk ay gone yu tuuti, suñu ay papa ak suñu ay yaay la ñuy def mën nañ koo bañ a xam.
Pourquoi? Parce que amul téléphone, amul réseaux sociaux, amul télévision, amul internet, amul dara. Mais léegi xale yi, mu neex la mu naqari la, ñu ngi xool fu ñu gis seen papa, xam nañ lan la wax, xam nañ lan lañ wax ci moom. Mais xale yooyu, booy informer lu concerne seen papa, mais y a une façon de le faire. Bu ñu fàtte mukk xale yooyu, bu ñu fàtte mukk même seen ay waajur, Safiyatu, seen ay waajur. Am na kuñ ma ci raconté bërki démb, sama benn confrère moo ko, sama benn grand la ci métier bi, mu ne ma diw de papaam.
Gars yi, man damaa gëm ne képp koo xamante si ni ab patriote nga wala képp koo xamante si ab sénégalais nga, dangaa war a saluer ki nga xamante si moo di Seydina Ousmane Sonko. Pourquoi pas ma wax loolu, sama gars yi? Ousmane Sonko, engagement yi nga xamante si mi ngi koy jël ci réew mi, as risque yi nga xamante si ni moom personne moom mi ngi koy jël, barke Alxuraan, ci li nga xamante si moo di wàllum borom ñaari tur yi, muy li nga xamante si moo di wàllum homosexualité. Ndax ñu bëree bëri, état yi nga xamante si ni jaar nañ fi yëpp, kenn mësul ñemee ŋaang sa tur li nga xamante si moo di wàllum homosexualité. Ndax ki nga xamante si Ousmane Sonko tey jii nii dafa préciser. Préciser mooy lan? Ousmane Sonko tey dafa préciser ne moom loi yi nga xamante si ni moom lañ ci ka porté, muy loi yi nga xam ne si moom la porté boppam, mu wàllum homosexualité ci la bokk, muy ñu criminaliser ko wala ñu def ko li nga xam ne si moo di délit. Ndax li nga xam ne si moo di homosexualité, li tax pourquoi pas mënuñu koo def li nga xam ne si moo di crime? Ndax crime dafa nekk loo xamante si ni mandat dépôt obligatoire la. Crime moo nekk loo xamante saa yu ñu la jàppee, dañ lay door mandat dépôt, yóbbu la instruction. Instruction minimum mën nga faa def un an wala 2 ans yoo xam ne kenn du la àtte, kenn du la def dara. Te am na yenn yu bëree bëri yoo xam ne nit ñi dañ lay tuumaal, duñ la gis, duñ la def dara. Léegi bu ñu ko defee li nga xam ne si moo di délit, 6 mois la ñu am rek pour lijjanti say dossier. Bu fekkee yaa def, ñu jàpp la, tëj la. Bu fekkee defoo, ñu libéré la. Kon nag gars yi, dama leen di ñaan ngeen mayen ma Seydina Ousmane Sonko mi ay cœur ci commentaire yi, ndax yeyoo na ko, te itam ku bëgg Sénégal la, te itam Sénégal rek moom moo tax muy xeex. Gars yi, abonné leen, ngeen continuer wéy di ñu topp fii ci suñ page ay ca.